Waaw, jinne di dugg nit, di ko dofloo wala di ko sayloo wala di ko defloo naka sudul noonu. Loolu moom lu wér la.
Waaw.
Boo demee ci alxuraan da nga ko fay fekk. Ci aaya alxuraan boobu muy wax ci wàllu riba. Ah, yaakuna riba laa yaqumu illaa kama yaqumu alladi yataxabbatu sheytaanu min al mas. Kon alxuraan gëmee ni jigéen, jinne dina dugg nit di ko manipuler, di ko def loolu ne. Anni massaniya sheytaanu bi nusubin wa adab. Yonent yàlla Ayub, jinne wax na ni jinne ji jàpp na ma ba teg ma ay coono, ba yàlla ne ko sangul si dex gi naan ci, dina la bàyyi. Kon alxuraan dëggal na ni jinne dina jàpp nit, feebar ko, wala mu def ko leneen lu dul loolu.
Loolu mu koy def loolu loo xam ne du jëfam.
Du jëfam. Boo ñëwee ci xaddis yonent saa sallam, ci xaddis bu wér, Muslim solo na ko, ci ne yonent saa sallam am na benn aj boo xam ni dañ ko indil benn jigéen bu jinne jàpp, dugg ko, di ko manipuler, di ko def loolu ne. Bi ñëwee, yonent saa sallam dafa jël ko jigéen ki, jël loxoom dóor ko, ne ko: "Yaa aduwallahi uxruj, ana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Yow noonu yàlla bi, génnal ko jigéen ki, man yonent bi yàlla laa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na saxaaba yi, nee na ci saase rek mu mel ni kooku dafa mel ni kuñ tënkoon ba tinki ko. Rab bi daal di génn, jinne ji daal di génn, mu daal di kii.
Est-ce que
Léegi jinne ak rab nag, tur yi ñooy wuute rek. Mais benn la.
Ah, benn la.
Waaw, xam nga tey fi ne nii, chinois, africain, tubaab, pël, soose, tur yee wuute rek, mais yëpp ñu ngi ci cadre nit.
Wax nga dëgg.
Fonction yi ñooy wuute.
Parce que yenn saa yi sax nga dégg ñu naan, ñu koy woowee seytaan, naan seytaan da koo dugg ak ngelaw, ngelaw da koo solo.
Waaw.
Waaw.
Seytaane étiquette la.
Waaw.
Étiquette la. Maanaam mooy ku bon, ku génn la yàlla sant ci moom. Moo tax mën na nekk jinne, mën na nekk nit. Shayatin insi wal jinn.
Wal jinn, dëgg la.
Waaw, léegi nag bépp jinne boo xamante ni da ngaa génn li la yàlla tere, li la yàlla tere yaa ngi koy def, di def lu bon, dañ lay tudde comme seytaane. Léegi jinne yooyu nga xam ne nag ñoom ñooy noonu nit, di ko dofloo, di ko yàqal, di ko rey, di ko def naka sudul noonu, ñooñu la ñuy tudde seytaane. Léegi nag olof baat boobu lay tudde rab. Léegi benn jigéen ñëw na si yonent saa sallam ne ko: "Man damaa amee rab, te rab boobu dafa ma yàqal lu bari, tere na ma am jëkkër, tere na ma daal ni ma war a mel ci sama moroomi jigéen ñi melu ma ko, tere na ma sëy, yàqal na ma lu bari daal." Yonent bi ne ko: "Bu la neexee ma ñaanal la mu tàqali ko yow, nga mel ni yeneen jigéen ñi. Su la neexee ma bàyyee la loolu nga muñ ko, bu yowmal xiyaam muy sa garanti àjjana."
Est-ce que
Mu ne ko: "Bàyyee ma ko muy sama garanti àjjana."
Est-ce que
Kon li ma la bëgg a xamal foofu mooy rab, jinne, seytaane mën na topp nit di ko yàqal ci lépp. Kon ñëw nga ci alxuraan, ñëw ci sunna. Boo ñëwee ci waaqi ya, muy réalité, dinaa ci cité ñaar. Benn bi Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Xam nga Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu ni mu doon xeexe ak ceddo yeeg tubaab yeeg yooyu, noonu la doon xeexe ak jinne yi.
Ah bon?
Waaw, tey am na benn dëkk, damay bañ a cité tur bi ndax xam nga histoire bu soriwul jërul kii. Benn kilif dëkku diine bu mag la.
Waaw.
Boo xam yor nañu taalibe yépp. Mais dafa am jinne yu fa nekkoon daan sonal sëriñ ba, di rey taalibe yi, di rey njaboot gi, di dofloo yenn yi. Kooku bi mu bindee lettre Seydi Hadj Malick wax ko ko. Seydi Hadj Malick bi mu ko tontoo, bind ko lettre, la mu def loola sama papa la ko jox. Yebal ko fa.
Est-ce que Allahu akbar.
Ne ko boo demee si dëkk boobu, Waaw, garab nangam nga na nga fa toog, na nga def nangam ak i nangam. Léegi jinne yi dinañu génn, nga def ko ci nga ëf ko sa loxo, bu ko defee ni safara lay doon, mu lakk leen ñoom ñëpp la rey. Après bi mu fi jógee, sama papa mu nii la loxo bi mujjoon def. Waaw, sama papa boo xooloon photo bi, loxo bi nii la mujj def. Fii dafa nóox, mel ni lu ñu lakk moom xëm, baaraam yi def nii, nii la daan bindee.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Kon mu ray ko pour jëlee ko foofu. Bëri na ay nit, ay kilifa yoo xamante ni jinne da leen daan topp. Ñëw ci Seydi Hadj Malick, Seydi Hadj Malick dàq leen.
Est-ce que
Maam Mansour def na ko paate xew, kër paate xewe.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, kër paate xew, Idrissa xam na ko baax a baax. Jinne fa nekkoon rek di def yëfi saay-saay, mu xeex ak moom, rey ko. Bi ma si tëjee ci côté boobu mooy Ibnu Taymiya radiyallahu taala anhu. Xam nga Ibnu Taymiya ku yàlla mayoon la. Ibnu Taymiya danaan faj rab. Moom Ibnu Taymiya di faj ay rab, mais di rey ay jinne, di leen dàq. Benn bis jinne yi def coalition, yónnee ci seen mbokk jinne yi, ku si am jinne bu am doole rek na ñëw. Bañ mat 73 jinne pour ñu war a sot Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya nee na 73 jinne ñoo ma dugg. Waaw.
Di war naa diis de.
Ba paralysé ko.
Ah waaw.
Maanaam AVC genn yaram.
Waaw.
Pendant 3 jours mënut a jóg.
Allahu akbar.
Ibnu Taymiya ne may xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba si dernier jour bi, nee na ma jóg na ñokket ba jàpp leen, yeew leen ñoom ñëpp ak seeni njiit. Nee na xam nga lu ko jinne wax? Jinne na ko: "Ibnu Taymiya, fi mu ne nii sonn nañ, gañe nga ñu. Li ñu bëgg mooy nga baal ñu, wala bu ñu rey, jël ñu nga utiliser ñu, loo bëgg ñu defal la ko, ndax fi mu ne nii moom nga ñu." Jinne yi de daal ni Ibnu Taymiya: "Boo soxlaa ñu reyal la say noonu yëpp," tuddal ko ay tur yoo xam ne ñooñu Dañ daan ñoo tëj Ibnu Taymiya, ñii ñoo ko torturé, ñii ñoo ko dàq, ñu ko boo bëggee léegi ñu dem rey leen.
Waaw.
Ibnu Taymiya ne soxlawuma lool, li ma soxla mooy rey leen yéen ñëpp ba dootu leen defati lu ñaaw.
Est-ce que
Kon ndekete am na ñoo xam dañuy utiliser jinne pour seen kaw noonu. Waaw, di ko yàqal, di ko nangam ak nangam.
Macha Allah. Léegi benn laaj rek laa lay laajaat, muy jinne ban relation la amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Maanaam lu ko booleeg yonent bi?
D'accord, laaj nga lu am solo. Xam nga boo ñëwee ci mbindu Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Seydi Hadj Malick nee na wal jinnu marru mustaslimina lahu. Waaw, am na sax beneen bu mu waxee ni waa kay bi mu continuer foofu dani wa kaana lam yashuran bil jinni.
Bil jinni.
Waaw kay, aw nazalat wa id sarafna.
Fan la.
Xoolal, est-ce que xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si na àdduna ba am 40 ans, ba Yàlla yónni ko, ba l'islam war a def daanaka lu mu gàtt gàtt ay 10 ans, musul am ak relation benn jinne.
Sallallahu alayhi wa sallam, ah.
Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na Màkka ba am 40 ans, te Màkka xamoon nañ jinne, am nañu fa daan faj ay rab ak jinne. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul am contact ak benn jinne, musul leen a xam, musul leen a yëg, musul am ak ñoom benn relation. Ba Yàlla yónnee ko, ba alquran di ñëw, ba l'islam dawal tuuti, ci lay doog a amee contact ak jinne yi. Lu waral loolu?
Lan moo ko waral?
Ok, li Yàlla doon bañ mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggul dara lu ko influence ci waxyu bi. Xam nga temps yéen am ku génne woon benn livre na yonent bi li muy wax ne benn jinne ko doon waxyu. Xam nga ne naan benn jinne ko doon waxyu. Kon ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba woote yonent, ñoom waa Màkka xam na ni musul am relation ak jinne yi.
Allahu akbar.
Fi mu njëkk amee relation ak ñoom mooy bi mu jógee Taif bay ñëw, toog di jàng alxuraan. Jàng googu muy jàng alxuraan la jinne yi dégg alxuraan ji rek daw ñëw. Ok, wa idh sarafnaa ilayka, fekk yonent bi di julli, ñu toog di ko xaar. Jinne yooyu ñuy jinne nasabiyin, ñoom ñoo ëpp ci xeetu jinne yi. Ñoom ñoo gën a jege culture nit. Booy dégg naan nit takk na jabar jinne yooyu, ñoom ñoo xaw a gën a jege tuuti, ñoo gën a wàcc ak nit, waaw. Moo tax ñoom Ok, moo tax ñoom dañuy soppali ko ay jaan ak ay nit ak ay nangam, ñoom ñoo gën a jege nit, xaw tuuti rek ñu nekk nit.
ñoo gën a mën a jaxasoo ak nit daal.
Léegi nag ñooñu bi yonent saasam di jàng alxuraan, ñu ñëw toog déglu ko ba pare. Mais lan la ko jinne yi wax? Jinne dañ ne ko inna sami'na kitaaban unzila min baadi Muusa. Maanaam alxuraan bii ñi ngay jàng, dégge woon nañ ko ci yonent Yàlla Muusa ak yonent yu ko jiitu. Loolu loo fay dégg, kon jinne day gudd fan. Kon ña doon dégg yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Muusa, même personne yooyu ñoo déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais seen contact bi mu njëkk a amee ak ñoom, nga xamante ni xam nga foofu moom doon jàng alxuraan, jinne yi ñëw. Mais fan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a jóge fekk jinne yi nag ci seen kaaf, maanaam ci seen dëkkuwaay, ci seen environnement? Boobu xaddisu Abdullah ibnu Mas'ud la. Abdullah ibnu Mas'ud nee na dañoo tëdd ba guddi, gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu di ko wër ba fajar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ñu tiit di wër ci mbedd yi fu ne, ñu naan ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ba fajar gi di xar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun jaaxle woon nañ, dañ doon yaakaar dañ laa agressé wala nangam ko nangam. Mun leen biig maa ngi fanaan ak jinne yi. Ñoom ñoo ma invité woon pour ma dem fa, pour waxtaan ak ñoom. Léegi bi ma demee, waxtaan naa ak ñoom, jàng naa ci ñoom alxuraan, wax naa leen lislaam, wax naa leen ni ma Yàlla yónnee ci nit ñi, noonu la ma yónnee ci yéen. Léegi jinne yi ma rencontré, ñoom nangul nañ ma ni tuub nañ, ba dinañ bàyyi lépp, ba laaj ma nañ ma ne ma léegi comme yow sa diine day araamal yenn lekk yi, léegi ñun jinne yi looy daganal suñu pour ñu war koo lekk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen seen lekk, seen ravitaillement mooy bépp yax boo xam ne bañ koy rend wax nañ bismillahi rahmaani rahim, bu ngeen ko gisee na ngeen ko lekk.
Est-ce que
Ak tamit neferaay jur, comme ay neferaay dem toilette xar wala bëy.
Wala fas ak mbaam ak yooyu.
Raw si yooyu mooy raw si, waaw.
Waaw.
Léegi bi ko yonent saa waxee saxaaba yonent, saxaaba dañ ne ko waaye yonent bi, pourtant ñun dañuy dem toilette ci àll bi di fompoo yax yooyu wala dem nefere yooyu, raw si yooyu. Yonent bi ne bu leen ko defati parce que mooy lekk jinne yi. Am benn saxaaba ne ko mais yax nan la ko nit mën a lekke? Mun leen jinne Ok, mu leen jinne yi bu fekkee benn yax boo xam ba ko nit ki ren wax na bismillah rahmaan rahim, nee na bu yëkkatee yax bi rek Yàlla day dekkalaat mala ba.
Nan la ko jinne mën a lekk? Allah.
Comme tey yow bu doon gileem nga, yaxu gileem la yor. Bu yëkkati yaxu gileem bi day nekk gileem mu jëmm bu suur, mu lekk ba suur.
Est-ce que
Bu dee dem toilette bi la, bu jëlee neferaay fas bi, kii bi, xar mi wala bëy bi, su ko yëkkatee rek, bëy bi la mu lekk, moo xam gerte la, moo bu dee ngooñ gerte ga, bu dee pepp mooy ñëwaat nekkaat, du nekk nefere de, mais même rafetaay mu daal koy mën a lekk.
Est-ce que Yàlla moo yéeme.
Waaw kay.
Allahu akbar.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw.
Xam naa ñu yem foofu tey.
Waaw, bu la neexee.
Waaw, léegi théâtre say jinne, dégg nga, du fi indi benn problème.